Ñëw jumaay bi xumb na nag, patriote yëpp a ko teer. Sonko, Sonko.
Sonko, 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 Sonko.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Ni ngeen ko gisee ci vidéo bi, ah, président Diomaye dafa dem Touba, ñu sonkorisé ko, Sonko Sonko ji di dàqee, parce que waa Touba Diomaye fi.
Njiitu réew mi dafa demoon fële ca Touba, ñu koy yuuxoo Sonko, Sonko, Sonko. Ca jamono booba nag moom Sonko moom moo ngi fële ca Kaolack di fa dajale mbooloo moo xamee ni kenn xamut nu mu toll. Man maa ngi soog a comprendre, maa ngi soog a comprendre lu tax jamono jii yépp ñu dégg Ousmane Sonko mu naan damaa nammu élection. Yàlla xam na ni maa ngi koy soog a comprendre, parce que dama xam ni barki démb bi Ousmane Sonko demee ca Touba, maanaam mboolem sénégalais yépp dañu yaakaaroon ni waa Touba képp ñoo bëgg Ousmane Sonko. Démb Ousmane Sonko dem fële ca Bambey, nit ñi yaakaar ni waa Bambey képp ñoo bëgg Ousmane Sonko. Waaye tey jii ci dimanche ji, Ousmane Sonko ci jamono jii may waxee ak yéen, la mu nekk di ko dajale ci mbooloo fële ca Kaolack, kenn xamut nu mu toll. Waa léegi li may laaj man mooy, li may laaj mooy ba c'est-à-dire que Kajoor, Siin, Bawal, Saalum, Njàmbur, kan moo gën a bëgg Ousmane Sonko ci réew mi? Parce que man li ma xam ba mooy moom Richard-Toll gii nga xamee ni man fi laa nekkoon te démb ñu fi doon def lancement carte yi, li wér ba wér ma mooy Ousmane Sonko ñëwagu fi, waaye kenn gënu leen a bëgg Ousmane Sonko. Parce que li tax mooy démb bi ñuy def lancement carte yi di ko jaay, li ma fi gis ci ay nit.
Naa def lu ne pour jënd leen xaalis bu dee tasaare na ko fu ne, jël na fa xaalis su réew mi pour joxe ko biir Touba. Waa Touba diiñ ànd ak seen ngor, xamal ko ne ko ñun Ousmane la ñuy topp te Ousmane la ñu bëgg, kenn mënuñoo jënd te gore di nu tax a naan fóotit, dañuy gore ba ni dee ànd ak Ousmane. Lu ne jëm na ko pour jël waa Touba jënd leen ci xaalis su réew mi. Touba ne ko déedéet, ñun Sonko la ñu àndal. Moo tax fu mu dem ci Touba ñu sonkorisé ko. Touba dañ leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay, seen gore, seen baax, seen gëm Ousmane Sonko, seen bëgg seen Ousmane Sonko, seen yaakaar Ousmane Sonko ak dollo Ousmane Sonko. Waa Touba ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Kontaan naa ci waa Touba, sama xol sedd na ci yéen. Yéen ay gor, yéen ay jàmbaar, yéen ay patriote, yéen ay ndaaneen. Bravo waa Touba.
Surtout ma ay mag, moo xam muy góor wala jigéen, ñu ñëw fajar teel, ñu jug ñëw di rang ngir wut carte de membre buy tax ñu bokk Pastef, kenn xamut nu mu toll. Lii nag li Ousmane Sonko doon wax naan c'est pas le marabout, c'est Dieu, c'est-à-dire que li mu am ci politique moom Ousmane Sonko mayuk Yàlla la, waaye may goo gis nag dafa am sabab. Li mu am ci politique sababam lenn képp la, muy dëggu, dëggal. Démb benn waay wala démb benn kilifa dafa wax ni saa fitna. Bi ma ko déggee rek dama ne wax na dëgg, parce que Ousmane Sonko nag moom fitna la ci képp koo xamee ni da nga ñëw ngir lekk xaalisu askan wi, fitna lay doon ci yow. Parce que li tax mooy doo la may foo yàkkee sak nàkk, ndax askan wi moom la ñu bëgg te moom moo leen war a sàmmal seen moomeel.
Wallaay yéen a ngi wax di ree, waaye gis ngeen mobilisation yi ma gis, ah, Ousmane Sonko di ko def te du campagne électorale. Lii bu amul moor am blessé, lii bu amul moor am blessé. Man leen dong lay xalaat, gars yi daw ne wut ay pexe pour élection du am, parce que lii amul pexe. Fii ku fi tëgg élection Pastef duma la. Billaahi, loo mën a def élection bu fi Pastef bokk fii ci 10 ans yi di ñëw, yàgg naa koy wax nag, mais 10 ans yii ci suñ kanam, ku fi dóor élection parce ku fi teg élection Pastef duma la. Xool leen mobilisation bi, bu leen neexee ngeen far fu leen neex, waaye wax leen ak seen conscience, ngeen yónni ko ne ko yow sama conscience, demal nga observer ma mobilisation yi nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko, nga observer ma mobilisation yi nga xamoon ci politique ci biir réew mi.
Waaye Ousmane Sonko, yow xanaa booy tourné doo jékki ba ci kanam nga saqat daal di naan ndox. Ousmane Sonko de naana ko ndox te fu mu dem def fa discours, def na discours une heure de temps, dem na Colobane def fa discours, dem Niakhorab def fa discours, dem Nioro du Rip def fa discours, dem Kaffrine def fa discours, dem Ziguinchor def fa discours, dem Xayra Laaw Xoore Fonde fu ne def nga fa discours. Macha Allah, yal na baat bi gën a wér. Waaye Sonko naana ko ndox de. Ma ne ko discours 30 minutes nga naan.
Yow mi nga xam ne da nga wut AirPod ba sonn, mënoo dajal AirPod bu baax, da ngay wut ci AirPod Q Series nouveauté 2026 nga xam ne mooy def tendance ci monde bi actuellement. Li tax ñu bari taamu ko mooy qualité son bi ak qualité appel bi ak qualité audio bi nga xamante ni moom ngay am ci AirPod bi. AirPod bi nag benn boîte la bu am 4 pièces, maanaam 4 nopp lay am au lieu de 2, 4 lay nekk. Ñu la koy jaay à 10 000 francs, la livraison est gratuite. Batterie bi mën na dem ba semaine nga doog ko chargé. Boo chargé benn oreille bi, mën nga ci déglu plus de 8 heures de temps muy doog a wàcc.
Mën nga ñu contacter par WhatsApp ci numéro boobu di affiché pour passer sa commande. Paiement bi arrivé payé la, maanaam dañ lay livrer ba pare nga doog a fay.
Donnez-moi de l'eau. Dama jaaxle. Maa focus de. Barke Sëñ Tuubaa, damaa focus. Sonko moom naa doon ndox de. Ma ne ko naan discours sax mënoo ko def, discours bu yegg ngay na uti foo naanee ndox. Damaa jaaxle daal, jaaxle naa. Ma ne focus, focus. Ku fi def vidéo de diversion ma boole la. Ate focus, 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 focus leen. Waaw, topp leen Yàlla yoon dafa focus. Borom ndox mi.
Sa conscience mooy répondre. Bul topp sa xol. Sa xol mën na la trahir, ndax mën ngaa nekk ku bañ Ousmane Sonko. Bu boobaa du la indil résultat bu objectif, mais yónnil sa conscience. Sa conscience bu demee ba ñëw, dina la ne fii ci Sénégal gii nii mbir yi demee, ku fi janoog Ousmane Sonko mu defal la affaire. Kenn atanul machine u Pastef. Pastef nekkatul kese ab parti politique booy ñëw di jaay ay 400 francs de, déedéet. Wala ay leader politique dem jënd carte, def 1 million, dem jënd carte joxe ci village yi wala joxe ci koñ yi, ah, di laaj ay pièce d'identité par ci par là. Pastef doxewul noonu. Pastef doxewul noonu. Pastef.
Dem làmbu jay bàkku neex na de, waaye jóge làmbu jay bàkku moo ko gën. Te balaa ñoo xam loolu, ñu war a jóge làmb ja di ñëw. Yàlla na nu Yàlla may ñu fekkeek tal ban organiser ñaari élection yi, muy local yi ak élection législative yi. Su boobaa dinañ xam ndax parti bu mag bi nekk ci biir Sénégal njaay bii ñu bokk, Ousmane Sonko moo ko yor, mi parti Pastef, wa ilaa ñoom ñi doon taxaw démb di fëgg seen dënn ne parti bi gën a mag jamono ji ñoom moom lañ yor muy.
Waaye yéen, finalu Coupe du monde bi moom kañ la? Coupe du monde bi bi yoon yàgg na de, wala ñun liñ teel a toog moo tax mu yàgg nii ak ñun? Ah, yàgg na de. Ah, on kay damaa toog de, gisuma fenn fu ñu wonee ay feetu final bi ak fi ñu yëkkati Coupe du monde bi. Gisuma kenn fenn, gisuma ko fenn ci TikTok bi. Ñëwagul de, ñëwagul kay, yàgg na de. Ah, ma noppi wallaay, walaa ñu naan ñu may wax soo yaa ngi waxati. Ah, xaw ma dina damay laajte rek. Man match kat xaw ma ci dara. Sénégal bi football dong laay seetaan man, ay compétition. Waaye mondial bi jeexagul, gisuma fenn foo xamante ne wane nañ final bi. Ah, ñëwagul. Xam nga dëgg, kii nee na ñëwagul final bi kenn ñëwagul, nee na mu ñëwagul. Yàgg na de bi yoon. Waxal.
Dafa nekk comme si ab serment ba nga xam ne mbooloo dañ koo def, waat gu mbooloo waat ne dañuy am benn projet doxal ko. Bu yàqoo ñu commencé waat, bu amee saboté ñu continuer defar kon te gën a labali. Mobilisation bii ma gis Sénégal, ku fi bañ Ousmane Sonko, ku mu neex na nga opposé wu, waaye ku fi bañ Ousmane Sonko, sa jàmm jeex na Sénégal, sa jàmm jeex na Sénégal. Ndax Ousmane Sonko homme politique la, te kuy bañ homme politique dafa nekk sa adversaire, ndax li muy mobiliser da nga ko attanul. Te kii ma gis nii nii kanam la jëm de, parce que gis naa U16 yi ak U12 yi ñoo gën a xobe sax bo gars yi joué les titulaires. U16 yi Pastef yi, U15 yi ñoo gën a xobe tey équipe titulaire bi. Moo tax may la gis nga fii minimum dina am fii une génération ba nga xam ne Pastef mooy diriger Sénégal. Xaw ma nag dañuy nekk Ousmane Sonko diriger ko, waaye toujours la main de Pastef dina fi nekk ci képp ku fi nekkati président fii ci Sénégal. Fii ak une génération 25 ans, ku fi nekkati président, Pastef dina ci laal de près ou de loin. Ku mu neex nag lii may wax nga ne gëmuma la, wala nga jàpp ne man damay nar, waaye lii ma leen di wax, c'est une réalité. Réalité la ba nga xam ne Sénégal dañ koy dund ak Pastef te kenn mënu koo dindi kenn.
Wax rek, nee na baat bi lay bañ mu génn ci audio bi de, mu mel ni muuma buy liyaar bi yoon de. Yàgg na, xam naa di Sénégal teel a toog moo tax, naa di Sénégal teel a toog moo tax mu yàgg ci man. Waaye seetlu ngeen ne yéen Sénégal de ba mu daj Saalum ñoo gën a bëgg président Ousmane Sonko. Yéen yi seetlu ngeen président Ousmane Sonko tey bi mu duggee Saalum, fu mu romb ci Saalum mbooloo maa ngi fay toog di ko xaar.
Man maa yaakaaroon waa Touba kenn mu leen ndam, ndeke dañu romb nañ waa Touba di dem, ndeke dañu romb nañ waa Touba. Laay ba pare président Ousmane Sonko heure buy dem Saalum, bu demul tàngaay yi seenu ngeen xam ngeen tàngaayu Saalum ni muy naaj bi di mel, mais du tere population yi dañuy génn fu mu romb ful bi génn. Bu fa demul naaj bu tàng, mu dem fa nawet. Xoolal tey taw bi mu taw Kaolack, xiin bi mu xiin, terewul ci taw bi lañ doon génn di accueillir président Ousmane. Ñun nii la ñuy bëggee, ñun Saalum, ñun suñ bëgg amul demi mesure, ñun dañuy dem ba jeex. Waaw, maa ngi gis président Ousmane Sonko dem ba ñu wane jumaay Medina Baye bi noonu. Maa ngi gis am ku naan ndax président Ousmane Sonko day dem Medina Baye. Président Ousmane Sonko kay dem wax ne na daa respecté fam kër religieux yi de. Bu fekkee ay mbirum campagne yeeg yi la, du sax jege côté yooyu. C'est que ju soorooru Medina Baye bi am na fooy toll ci Kaolack, da nga koy séen, da nga yaakaar ne jege na Medina, fekk jegewu ko. Lew na boo fa taxawee da ngay séen sooroor bi, te lew na ak kaw ak fee Medina Baye dañoo sori, dañoo sori trop sax. Waaw, dañoo sori de, mais noonu la mel. Ba pare yéen waa Kaolack, yéen est-ce que am ngeen xel? Yéen nga war a protéger président Ousmane Sonko. Yéen Kaolack mu ngi xiin ba ñuul di wis, président Ousmane Sonko génn ci oto bi, yéen a ko war a protéger, yéen a ko waroon wax duggal, wis bi baaxul ci moom, day soj wala mu grippe, te warta soj, warta grippe. Patriote yi, bu ngeen gisee président Ousmane Sonko, dee leen ànd ak seen xel. Da ngeen di topp émotion bi ba fàtte ne da ngeen kaa war a protéger. Am naa lu ma naqari bi ma ko gisee ci taw bi, naqari naa, sama xol bi foofu rek la naqaree ci accueil bi. Tey lu ma kontaan rek foofu moom metti na ma. Ay kontaan naa de, laay sama xol bi comme glace tey kañ moom. Mbégte bi ma fanaanoo nii, yàlla na continuer ci barke yonent bi. Waaw, moom du wàññeeku, fan lay continuer moom de? Président Ousmane Sonko ne wàññeeku suba la lundi nag. Yeewi leen ko, yeewi leen ko mu ñibbisi, suba la lundi. Ndeysaan, dafa sonn na nag, sonn na trop. Moo tax lu mu am ci politique rek da koo mérité. Billaahi, dafa mën na jaayante ci politique, day génn di ñaq, génne ñaqam. Président Ousmane Sonko dafa mën a sonn ci politique te du tricher. Moo tax Yàlla dina ko ci may ndam de, day metti rek, mais ndam moom da ko ciy am. Jamono bi politiciens yi di tëju ci ay salle climatisée, moom day wàcc ci terrain bi, di dem di nemmeeku ji ay njabootam. Muy taw mu ngi ci ñoom, muy naaj mu ngi ci ñoom. Billaahi wallaahi taala, coonoom yi, coonoom bii mu nekkee, Yàlla bu mu nul, Yàlla na fekkee lépp, Yàlla may ko ci teraanga, def ko sixième président bu Sénégal ci barke yonent bi. Yàlla na ko Yàlla def sax balaa 2029. Sama ñaan la, li ma ko wax loo sax xawma ko man mii. Ah, xaaral ma noppi wallaay, ko xaaral ma noppi wallaay. Ah, à tout moment mën na kaa doon di yéen toog leen foofu rek. À tout moment mën naa doon président balaa 2029 di. Moo tax bu ngeen di ñaanati, dee leen ko ñaana mu doon sixième président de la République. Bàyyi leen di ko ñaana mu doon président de la République 2029. Ah, man maay wax ak yéen de, ma ne ko man maay wax ak yéen de, dee leen ko ñaanal ne ko président Ousmane Sonko yàlla na doon sixième président de la République bu Sénégal. Dee leen ñaan ñaan boobu ñu ngeen xool. Ma ne ko ngeen xool. Ah, xaaral ma noppi man soo mii baax na rek, ma ngay waxati de. Bu yaram bi tàngee rek day mu commencé ñaa de. Dee leen ko ñaanal rek, Yàlla baax na. Ma ne ko Yàlla baax na, Yàlla mën na lu ne. Coonom gi Yàlla du ko seetaan, Yàlla du ko seetaan mukk ci àddina. Yàlla baax na.